Gel boobu noonu fi mu nekk nii, c'est très dangereux ci doomu aadama, te duñ ko wax nit ñi. C'est très dangereux. Ku koy utiliser lu bari, c'est très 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 dangereux, mais pourtant waxuñu ko nii. Masque yi ñuy teg si, lu ko gën a garaaw amul, parce que boo noyyee oxygène ngay noyyi, mais sooy génnewaat ngelaw li, gaz carbonique ngay génne. Mais soo takkee sa kii bi, gaz carbonique moom ngay noyyiwaat. Léegi yow yaa ngi indil say xëtër kon problème yoo xam ne si tuuti da nga ko gis, doo ko gis léegi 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 nii, mais da nga koy gis parce que yaa ngi nokkiwaat gaz carbonique. Du dëgg? Te principe bu vaccin bi lan la? Mooy doomi jàngoro bi la ñuy jël nag ni la lan doon wax ni la bu ko laal, dawal ba la laalaal, kaay ñu duut la ko nag faf. Loolu mooy vaccination bi, maanaam doomu jàngoro bi la ñuy jël pikiir la ko, mais seulement dañ koy woyafal ba nga xam ni dana woyof, wala ñu rey ko. Am na ci cas yoo xam ne mën nañ koo rey. Léegi suñ ko dugalee sa biir yaram, léegi nag automatiquement sa système immunitaire daal di jóg, daal di xool ni ko, xool ko kii lu mu ëndaale ay ngànnaayam nangam, ba xam li mu indi ci faagaagal. Su ko defee mu defar ay anticorps, ay soldats yoo xam ne danañ xeex ak moom. Loolu mooy principe vaccination bi. Waaye léegi pourquoi bàyyiwuñu léegi immunité collective bi mu dox kon, nga xam ne nit ñi muñ toogee danañ ko wàllante, puisque dañ loo bëgg a wàllante rek? Te wàllanteeg jaww ji dafa gën, ndax dafa am yeneen yoo soxla yoo xam ne ci nit ñi bu ñuy côtoyante ci nga koy mën a amee, nga xam ni yaa may protéger, ma protéger la. Pourtant loolu scientifiquement loolu dañ koy occulter, nit ñi sax duñ ci wax, waaye dañoo insister ci vaccin yi, ci vaccin yi. Pourquoi ñu insister ci? Léegi yéen rôle la ci ngeen gëstu ba xam lan ngeen yaakaar ni moo tax gars yi insister ci vaccin yi, parce que vaccin yi dañ leen mën a permettre ñu def alal ci seen jiba, dañ ci gañ a xaalis, ndax fi mu ne ñun ñii ñooy marchandise bi. Dañuy wax ne quand c'est gratuit, c'est toi le produit. Tubaab ku ko xam amul lu muy may. Fu mu ne la c'est gratuit rek, c'est parce que yow sa bopp yaay fay, sa jëmm rek mooy fay. Ah, léegi ñu ni léegi dañ.